Mbokki internet Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm, di jaajëfal képp ku ñuy suivre fii ci Baol TV, di leen ñaanal jàmm, rawatina feebar bi nga xamante ne nag moo lëmbe réew mi. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla jëlee ko fi, faxas ko fi, ndax nag nit ñi sonn nañ, activité yëpp taxaw nañ, te nit yi dañoo war a delluwaat seeni activité. Mat seet si ndaanaanu làmb, ndaanaanu bërekat, xale bi nga xamante ne dafa nekk si yoon, muy Papa Boy Djiné. Tey kenn du wax làmb te kenn du ko tudd. Papa, ma koy bàyyeex suñu mbokk internet yi ak fan sam yeeg soppe yi, mu daal di nuyoo. Papa, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa leen di fay, di leen dalal jàmm, di leen ñaanal tawféex, di ñaan jàmm si réew mi, di wax jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jaaraama moom Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina. Maa ngi nuyu waa Touba ñëpp, di nuyu suma sëriñ Serigne Abdou Karim, di nuyu doomam Soxna May, di nuyu njaboot gi yëpp, di ñaan jàmm si réew mi, di ñaanal sama baaba fi mu tëdd Yàlla xaree ko àjjana te di ñaanal sama yaay fi mu tëdd Yàlla xaree ko àjjana te ak mboolem jul bi fa tëdd, Yàlla def jàmm si réew mi, rawatina balaa bi nga xam ne tey moom moo fi wàcc. Di wax ne comme ni ko médecin yëpp waxee, ne loxo yi di set, ñuy raxasoo saabu, di utiliser xam nga si gel bi, parce que moom mooy suñu kaaraange daal. Mooy nii di ko digle tey képp koo xam ne tey jii nii Sénégalais rek ak foo mën a nekk ci àdduna, parce que fagaru moom moo gën faju.
Yow noo koy defee?
Man ah, ni ko nit ñi defee quoi, xanaa. Su may génn.
Woonal gars yi nañ ko war a defee ak noo koy defee.
Ne nii rek def nii.
Raxasu.
Jàmm na ñooy.
Sénégal jëm kanam.
Waaw, te ñu wàññi nuyoo yi tamit, ndax asalaamaaleykum moom moo gën a yow joxe loxo. Waaw, ba ñu génn situation yi, Yàlla moom moo ko fi wàccee. Ñu ngi koy ñaan ci mbaaxam ak yërmandeem, mu yërëm jaam ñi daal. Jaam ñi sonn nañ, mu yërëm jaam ñi bu baax baax a baax a baax. Yàlla na ko fi Yàlla jëlee ci barki Yonent bi.
Macha Allah.
Ci barki mag ñu baax ñi, ci barki Serigne Touba.
Papa, nga nekk jeune bi nga xamante ne da nga ambitieux ci mbapat, moom kenn du ko ci naatable, mais papa, la moo tax mu ba mbapat bi?
La moo tax?
Nga bàyyi mbapat bi, nga stand by.
Non, xam nga léegi mbapatu simple rek moom moo am, comme tournoi yi gars yi di tëgg nii. Te daaw yaakaar naa am na làmb yi ma si compétir. Depuis lendemain Tabaski laa commencé. Man mbapatu nommé laa gën a compétir quoi. Mbapatu nommé, tëggal la mbapat yaag diw ak diw, xam nga, fay la xaalis nga préparé ñëw bëre daan wala ñu daan nga ñibbi. Léegi nag mbapatu combat nommé léegi boo xoolee bareetul, wala ñun suñu génération yi nii pour nga tëggal ñu mbapat léegi du yomb, parce que peut-être xam nga làmb dafa metti te préparé ko mbapat ak arène presque dóor mooy seen différent. Li ngay def arène lépp da nga koy def mbapat. Moom moo waral boo xoolee léegi mbapatu nommé mu metti léegi ba promoteur léegi nangootuñ ko tëgg. Waaye bëgg nañ ñun ñii nii nga xam ne tey jii nii jaar nañ ci, bëgg nañ ko di ko organiser fii suñu gox yi, waaye peut-être amaguñ accès yooyu noonu tamit. Te boo xoolee comme mbapat yi nga xam ne si la booy doon génnee doon bëree dem arène, léegi amatul. Te làmb simple léegi gis nga séeréer yi presque léegi ñoom ñoo siy juux.
Mais am na ñeneen ñu si dem te duñu ay séeréer.
Am na ñu si dem te ñu ay séeréer, mais peut-être bokkuñu taay quoi. Bokkuñu génération. Comme tey jii ne man bi may débuté si mbapat, nga xam ne tey jii ne ay 17 ans, xam nga ay 16 ans yooyu lay am, 15 ans di bëre ay combat nommé. Par rapport ak léegi période boobu taay bi ma yoroon mënu woon dem di bëri ji ay làmb simple, parce que ñi fa nekk ñoo lay ëpp doole. Noonu la fiy demee, parce que tey jii da ngay gis booy boo xam ne day toll nii bëgg bëre, mënul dem ci làmb séeréer naan day bëre. Léegi il fallait que muy bërantu fii nii ci mbapatu baas yeeg yooyu noonu. Yooyu dafa war a demaat quoi, yooyu dañ ko war di dekkalaat, surtout bu làmb tëjee nii xale yi dem di compétir di mbapat.
Bu ngeen ci amee accès di ngeen ko def.
Waaw, man ren nii bu Yàlla fekkee feebar bi Yàlla yëkkati na ko fi, incha Allahu rabbi, ren bu làmb ji tëjee, incha Allahu rabbi, sama première édition dama ko bëgg a def 72 heures Papa Boy Djiné ren. Loolu dafa bokk sama objectif ren.
Jinne bi yëngalaat ah.
Waaw, incha Allah.
Pourquoi Papa Boy Djiné?
Papa Boy Djiné, bi may bëre mbapat, maa ngi koy nuyu suma yaay Suma xarit, koo xam ne suma nit la, suma nitu démb la, parce que olof daa am lu mu wax: ku dul fàttaliku démb rek, boo goree des nga.
Te kuy fàtte démb baax.
Te kuy fàtte démb rek, peut-être boo baaxee tamit am na lu des yow. Maa ngi koy ñaanal jàmm, di ñaanal borom këram jàmm ak salaam. Suñu papa la, suñu xarit la, ñu ngi koy ñaanal kàttan ak doole, Yàlla defal ko tawféex. Muy Jéy Production, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu jabaram. Booy Jinne bi si jabaram la jógee. Drapeau am laa bëree koñam, ñu tuddoon ko drapeau bi. Moom bi muy ñëw si làmb ji, dafa xaw a guddee. Moom si làmb ji bi muy ñëw boobu, làmb ji amul làmb, amuloon làmp quoi. Léegi moom bi muy wàcc làmb ji, fi mu nekk ak këram tout près la nag, sorante wuñ. Mais moom bi le temps bi muy wàcc di ñëw làmb ji, kii moom moo toogoon cumbukaay zal. Moom bi ma dalee bëre mbapat boobu ni ma duggee ren, moo toog sama cumbukaay. Laaj ko, mu ngi nii, du ma bàyyi ma fen. Moom bi ñuy yéeg, bi ñuy wàcc këram di ñëw si làmb ji, moom avant muy yegg si, fekk na ma daan booy bi, moom di xaar pour mu indi ma sama drapeau moom.
Léegi foo la
Moom Kumba Saadi moom. Maa ngi koy nuyu baax, Kumba Saadi jabaru Jéey, maa ngi koy nuyu. Moom si la bi mu ñëwee nag, bi ma joxee drapeau bi, mu ne ma indil ma drapeau bi nga seet si ma. Si laa indilee drapeau bi seet si ko, mu ne ma yow koy waratoo tudd Papa Kassé, parce que li nga def yëfu jinne la, yow jinne lañ la war di tuddee.
Mu law.
Loolu moo waral léegi nag Zil doomu mama bi nga xam ne maa moom ñooy ànd, lu ñuy def ñoo koy defandoo. Zil moom nag moo nekk nag chaque jour di ma mbalagee jinne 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 ba jinne bi law.
Mu neex la yow it.
Lawit am tamit sama benn grand boo xam ne Ibu Booy Jinne lañ ko doon wax, mbër la woon mais dafa bàyyi bëre. Moom moo gënoon siiw, Booy Jinne boobu moo gënoon siiw nag. Léegi nag bi mu bàyyee bëre nag, waaw, Papa Boy Djiné bi lancé wu dem.
Yow it mu neex la.
Mu neex ma, waaw.
Waaw, ñu dem ci carrière Papa Boy Djiné. Te carrière bi mun nañ xam Papa ñaata combat la am?
Lan, mbapat wala arène?
Arène.
Arène, sept combats laa bëri arène.
Sept combats.
Waaw.
Ñaata victoire?
Am na quatre victoire xaw ma trois victoire daal.
Maanaam défaite yi ñoo ëpp.
Waaw, trois défaites yoo xam ne trois défaites yoo xam ne dafa leer, trois défaites la.
Yan ñoo leerul?
Comme sama combat ku si mel ne ak Lassender.
La moo tax nga ne leerul?
Parce que boo xoolee man bëri nañ foofu, yaakaaroon naa ne arbitre dafa may jox victoire sax, mais loolu jàll na quoi, du ma ci mën di soriwaat. Comme des fois soo gisee sax ma koy leeral ni comme défaite bi nga xam ne moom la Nokia am contre Papa Boy Djiné, comme défaite boobu laa am kon contre Mac Lassender, parce que jàpp ma daan ma si digg géew bi, déedéet, dañoo bëri ba temps bi jeex, arbitre jox ko victoire.
Décision arbitre.
Waaw, mais man défaite laa koy def kon. Mais bu fekkee première site bi, man dañoo bëri, ma bëtt ko, wër ko ndomba, dóor ko ñetti coup, ñeent, arbitre ñëw sifflé. Man ma yaakaar ne arbitre daf may jox victoire, parce que loolu règlement la.
Nga bàyyi.
Dañ ne nit boo ko wëree ndomba, boo ko dóoree ñaari coup, ñetti, mënul fayu, arbitre daa war a tas combat bi, jox la victoire. Bi mu ñëwee mu tas combat bi, ma bàyyi ko mu jox mu ñëwaat ne sifflé waat ne dañuy bëriwaat, ñu bëre, temps bi jeex, mu jox ko victoire.
Defoo recours?
Non, man awma temps boobu, man moom si làmb. Man moom dëgg neex Yàlla.
Daa bokk ci làmb nag.
Non, man moom ci kàttanu Yàlla, su fekkee boog sama sago ak sama xel moom ma sam bopp, parce que sport laay def te dafa am ñu ma lënk di ma gunge. Mais bu nekkee man kese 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 ak sama bëgg-bëgg, ba keroog may tekki ngemb di bàyyi bëri, man du ma def recours.
Doo ko def?
Déedéet.
Lan moo tax?
Parce que li tax mooy làmb tey soo daanee xam nga, boo daanoo xam nga.
Ku wéet xam sa bopp.
Ku wét xam nga sa bopp, waaw.
Ku wéet rek xam sa bopp.
Waaw.
D'accord, léegi ñu dem ci wàccaay Papa Boy Djiné, préparation Papa Boy Djiné. Papa, ku ne xam na ne da nga am jom, ndax booy ñëw làmb di nga indi xeex, di nga indi bëre, di nga indi lépp, ba boo simmeekoo dañuy ne tey mu rey adversaire bi. Mais après ni muy demee dafay yomb ci jël yi. Lan la problème Papa Boy Djiné, lan la ci côté yooyu?
Waaw, xam nga mbër moom, mbër posé na fi 140 kilos, mbër posé fi 100 kilos daan ko.
Mais xam nga masse dafa am, doole am.
Waaw, ma ne
nekkul da leen di ëpp masse, ñu ëpp la doole.
Waaw, dama ne mbër laa, mbër. C'est am na yenn combat rapproche yi am yoo xam ne mënoo ci xam mbër am na ci doole wala amu ci doole. Am na combat yoo xam ne des fois day jàll, mënoo xam, journaliste mënul xam wala amateur mënul xam kii am na doole wala amul doole, am na coffre wala amul coffre, parce que combat bi mooy gaaw.
Mais yéen ñaar bu ngeen tasee.
Mais bu combat buñ jàppantee ñu bëre, wuri jalgandaru xeex bëre, nga dem ardo wala ma dem ardo ñu ñëw, voilà, xam nga foofu gars dañuy xam, dañuy xam ne carrément am nga doole wala amoo doole. Combat bu ma la doon wax léeg-léeg moom moo nekk nii, man ak Lassender bi.
Moom moo nekk nii.
Zoomal ma loolu, Kader.
Moo nekk nii, man ak Lassander moo nekk nii, man maa ko wër ndomb nii.
Maanaam fii dafa def 4 appuis.
Waaw, fii deful quatre appuis, mais mënatul woon. Maa ngi koy dóor, mënul fayu. Te règlement bi dina nit boo koy dóor te mënul fayu, da nga fa war a tas ñu jox la. Parce que keroog bi Double Moteur di bëreeg Mambala, Double Moteur tegul quatre appuis de. Mambala da kaa dóor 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 lu yàgg, mënul fayu, arbitre jox ko victoire.
Mais mënoon nga def recours.
Mais non, am nga am na loo xam ne tey jii nii mënoo si nekk. Préparer lamb Préparer lamb ba sonn, xam nga.
Bu rëy nag.
Ñëw arbitre ñu ne ñoom ñoo far, des fois dañuy juum, mais buñ juumee ñun dañuy am suñu compréhension. Mais amateur yi, comme keroog tey sama xarit, sama doomu ndey, bi mu bëree lamb ji, bu mu jeexee, pourtant Albarka lañ jox victoire mu dem. Mais match ñëpp xam nañ ne moo daan.
Waaw, mais ba mu defee recours dañ ko koo jox.
Ñu jox ko victoire.
Mais bu defutoon recours, victoire Albarka boobu mooy nekk CNG.
Mais tey Sénégal, képp koo xam ne tey yaa woon stade rek, xam nga ne match muy moo daan. Te bi muy génne stade bi, ñun ñëpp dañ ko yuuxoo. Lim fa am ci xaalis, moom mi am victoire amu fa xaalis boobu. Mais nga daan, Sénégal ñëpp ne yaa daan, journaliste yëpp ne yaa daan, moo dàq ay recours yoo xam ne yow ay këyit lay doon.
Dafa gën a wóor.
Xamal làmb, gisoo làmb, déggoo li ma la wax. CNG li fa nekk ñoom la. Ak tey jii ñu fay liggéey. Da ngay gis mbër moo xam ne day daanu ba sonn, ñu laaj ko mu ne musul daanu. Da ngay gis mbër moo xam ne trois combats la am, ñu laaj ko mu ne am na 16 combats. Te loolu kenn du si mën dara. Mais tey CNG bu ñu demoon fee ne li fa nekk loo xam tey jii nii mbër dañ koy wax te amul ak a bari.
Dafa bëri.
Mais nag duñ sori si loolu quoi, parce que loolu du suñu mbir.
D'accord.
Waaw.
Waaw, ba tey ci biir carrière Papa Boy Djiné lañ nekk, ci maanaam làmb ji. Papa buy dem stade, butéel yi dafay mat, macha Allah, li mbër di def da nga koy def. Papa, mun nañ xam gàllankoor Papa lan la depuis?
Waaw, mais
Tolof tolof yi lan la ci làmb ji?
Waaw, xam nga tey man dafa am fu ma jaar, daa am fu ma jaar, am lu ma dund, xam nga.
Fi nga jaar mooy fan?
Daa am si lu ma jaar, am ci lu ma dund. Xam ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Kon ay làmb man jaaxaluma. Parce que man jaamu Yàlla laa bu xeebu boo xam ne tey jii nii mënulu ma sama bopp dara. Làmb ma daan ak ma daanu, dama koy sante Yàlla, ma daan ak ma daanu.
Mais xam nga tamit des fois peut-être boo toogee xoolaat sa bopp di nga xam liy gàllankoor Papa lan la, ndax bu nekkee jàppale loolu kenn waxatu ko, mun nañ ne ñi la ko fi ëppale bëriwul, macha Allah, mais war nañ mun a xam gàllankoor Papa Boy Djiné lan la, wala yow war nga ko mun a xam ba ëllëg loolu noonu dëñ nga nekkaat ci sa yoon, puisque nag dafa jot, il est temps.
Waaw, xam nga nit moom, ñun ci parcours lañ nekk, ci parcours bi ñu nekk. Amaana jeexagul, parce que tey ñun ñu ngi soog a dugg ci làmb. Man 2016 laa dugg ci làmb. Le 6 février 2016 laa bëre sama premier combat, ci combat Diène Kaïré ak Boy Sey 2016.
Ci nga dugg ci arène.
Si laa dugg ci arène. Yaa ngi dégg?
Maanaam 4 ans.
Waaw, kon tey jii nii sama carrière des na lu bëree bëree bëri bëri ci làmb. Man damay ñaan Yàlla suñu borom rek di ma may xolu muñ ak bëgg-bëgg ak gëm-gëm bi nga xam ne moom moo nekk ci man. Mu continuer sama carrière ci jàmm ak salaam. Comme waxoon naa ko fi daaw, képp koo xam ne Papa Boy Djiné daf la war a daan, boo duggee seen suuf rondal sax da ngay génn mu daan la. Képp koo xam dafa war a daan Papa Boy Djiné, di nga ko daan. Loolu lu Yàlla bind la, lu Yàlla namm la. Mais dañuy sabab saa su nekk suñu amee combat, lépp lu ñu war pour ñu def ko pour am ndam dañ koy def. Waaye Yàlla moom moo yor ndam te mooy xool ku ko neex mu jox. Yàlla heure bu ajoo man su ma bëree daan, loolu jàmm mënu si dara, Yàlla koy dogal.
Dëgg la.
Te maa ngi si sant bu baax.
Ñu gis ne sa diggante ak Papa Yade, mun naa ne ñëpp yow lañ jox, yow lañ favoriser woon. Ba bi ngeen simmee ko, yow lañ favoriser ba dernière minute bi nga xamante ne yéen a war a dugg, mais dañoo gis ne combat bi joxoo ko cër bi nga ko war a jox, mu mel ni da ngaa concentré wu. Ñu bëri ne da ngaa desee concentré wu ci combat bi. Lan la woon ci moment boobu lu xew?
Waaw, combat boobu moom du ma ci mën a sori. Li tax du ma ci mën a sori, man suma adversaire bëri nañ, Yàlla jox na ko ndam, Yàlla na ko ndam li jig. Peut-être dootuma mën di communiquer si moom communication bu bari.
Non, ci biir combat bi lañ la wax.
Ci biir làmb ji bëri nañ wala bëriwuñ, xeex nañ ci kaw, ma dóor ko benn coup, ma gis na moom peut-être kaaw na wala dugg naa ci gardam, peut-être day fayu si. Bi muy ñëw ma daw di ko songu, mu def changement pied, yokku ma. Làmb ji jàppante wuñ man ak moom pour nit ñi xam ndax maa ko doole wala moom doole. Moom dëggalul boppam pour ñu xeex. Parce que làmb buntu la ñu wax, soo gisee buntu da ngay dem. Man xam naa ne kii jëlul décision pour xeex si.
Kon man moo fi nekk di xeex di yàq sama làmb, ma xool li ma sama xel may. Ma def Waaw.
Mbapat nga ko bëggoon jeexalee làmb ji.
Ma xool li ma sama xel may, ma def ko. Antuwul, ma santee ko Yàlla tamit.
Maanaam làmb ji ci mbapat nga ko bëggoon jeexale.
Laa ko bëggoon jeexalee, waaw.
Mun nañ xam lan moo tax nga jël Bébé Bismi, fu mu lay yóbbu bëreex moom?
Waaw, Bébé Bismi ndaanaan la, champion la, parce que bëri na ak sa ay champion fii si làmb.
Mais nee nga moom, nee na moom yow cuune nga.
Waaw, moom loolu la wax, parce que jëflanteeguñ man ak moom, bëreeguñ man ak moom, moom daanaguma. Peut-être bëreeguñ moom mu gis sama cuune, bëreeguñ moom mu xam sama cuune. Peut-être bu ñëwee si làmb ji moom dina ma corriger moom. Loolu du ma ci mën débat parce que loolu waxu mbër la quoi.
Bëreex moom fu mu lay yóbbu?
Waaye man li ma gëm mooy Bébé Bismi champion la, bëri na ak ay ndaanaan ci làmb. Ma xam ne war nañoo mën a jëflante man ak moom, war nañoo mën a bëre. Promoteur bi woo ma, parce que promoteur bi man làmb de sama làmb dépendre woon ci Bébé Bismi wala diw wala diw, déedéet. Man ak moom contrat la ñu signé, contrat wu ñaari combat la ñu signé man ak moom. Néew mu woon diw, néew mu woon diw, yaa ngi comprendre? Contrat bi daal dinaa la wutal adversaire boo xam ne, parce que man maa ne man bëriwuma ak benn adversaire boo xam ne sooy génn seen kër dem stade mënoo yóbbu ñaari kaar, mbëru 100 000 francs mënu ma bëri ak yow, yaa ngi dégg? Kon man maay xool adversaire boo xam ne tey jii nii.
Mbërëntaan.
Waaw, peut-être am na coowu làmb, nit ñi xam nañ ko, ma bëri ak yow.
Mais bëreex moom fu mu lay yóbbu?
Bëri ak moom ma daan ko dina ma yóbbu ci beneen lancé, parce que am na adversaire yu mu bëreel ñu daan ko, tey samay adversaire la ñoom, parce que man fi ma teg sama bët, am na ñoo xam ne il fallait que dañuy jëflante man ak ñoom, bu fekkee Yàlla def na li gën, defal ma tawféex.
Mais moom nee na dafa pare pour corriger la.
Waaw, moom li mu pare pour def ma bari na, li mu pare pour def bari na. Ci communication li ñu ci wax lépp dégg naa ko, seetaan naa ko, déglu naa ko attentivement. Man xam naa li nga xam ne moom ci kàttanu Yàlla lu mënta ñàkk la, par la force da koy def. Mooy day ñëwee saat dina bàqu, arbitre dina siffler, dina génn suñu diggante. Bu fekkee Yàlla may na ko wér moom loolu dina ko def. Waaye yeneen yi mu ci waxaat yëpp pour man ay waxu mbër la quoi.
Waxu mbër la.
Waaw.
Mais bi nga déggee mu ne da lay corriger, loolu nu mu def ci yow? Cuune nga.
Waaw, man xam naa sama bopp.
Wala doo cuune?
Man xam naa sama bopp.
Bul jënd galaas nag.
Waaw, dama ne man xam naa sama bopp. Xam nga nit soo ngeen jëflanteegul, peut-être mënoo wax ci moom lu bari. Ba bis bi jëflanteeguñ man ak moom, waaye peut-être suñ jëflantee ba pare moom dina xam.
Puisque moom nee na yaa topp promoteur bi pour mu tëggal la combat, mu bëgg la corriger, looloo tax mu jël combat bi.
Xam nga Bébé Bismi si biir wax léegi-léegi wax naa la ko, nee naa la Bébé Bismi man sama combat taxaw na lu yàgg, boobu mu ngi préparé combat moom. Moom mu ngi préparé combat war a bëre.
Mook Ada Fass.
Mook Ada Fass. Boobu man xamaguma sax làmb dina ma boole ak Bébé Bismi, xamaguma ndax suñu làmb dina taxaw. Mais moom Fallou Ndiaye promoteur am la, moom da koy tëggal ay làmb, combat am yu bëri mun naa ne Fallou Ndiaye moo ko tëgg. Jóge na si combat daanu, man jóge naa si combat daanu. Fallou Ndiaye xalaat ne combat bi combat bu baax la.
Bu war a neex.
Wala Combat bu war a neex la, mu woo ma wax ma ko. Ma ne ko demal nga wax ak Bébé Bismi, bu d'accord man d'accord naa.
Yéen ñaar ko dàq bëre?
Moom moo ma dàq bëre.
Ku dàq xeex?
Moo ma dàq xeex.
Waaye papa mi est-ce que yàquñ ko si diggante bi? Moom mu dàq, moom li mu wax da nga koy dëggal.
Moom moo ma dàq bëre.
Moo la dàq xeex.
Moo ma dàq xeex.
Kon yow làmb ji loo ci am?
Làmb ji lu ma ci am ci kàttanu Yàlla mooy ànd ak samay mbokk entraîné, def li nga xam ne moom laa war a def, ñëw dëggal sama bopp lu ma Yàlla jox ma jël.
Mais papa looy fekkee ku la dàq bëre, dàq la xeex, nga bugg a jël avance am? Est-ce que du metti ci yow?
Damaa bëgg Damaa bëgg mu corriger ma.
Waaw, loo tax nga jox ko lépp?
Loolu tax ma jox ko lépp, waaw.
La moo tax nga ne dootoo waxati ci mbëru Géejawaay?
Du dara, du dara quoi.
Mais lan la?
Du dara, barki alxuraan du dara. Man Yàlla moo ma tiim, man du ma fen. Man tey jii nii lépp loo xam tey jii dama koy wax rek te amaana man suñ ma woowaatee du ma ko mën a waxaat rek, man damay noppi si loolu. Samay mag a fi nekk, samay xarit a fi nekk, samay rakk ñoo fi nekk Géejawaay fii, ñoo xam tey man maa leen mag, ñoo xam ne ñoo mag. Yaa ngi comprendre? Maa ngi sekk ak ñoom lépp lu mu war a sekk ak ñoom, loo xam ne mbër la rek maa ngi koy sekk ak ñoom, muy jàmm ak salaam.
Fu ñu gis ñu kaf ree, ku ci xewle woo ma demal la. Te loolu yaakaar naa ne dara gënu ko rëy, dara gënu ko neex ci ay toog di expliquer lii wala débat lii wala débat la. Parce que tey wax si ay détails mbër nii mbër nii mbër nii.
Mais xanaa am na Loola métti ba tax nga ne dootoo wax ci ñoom?
Non, man.
Am na loo ci dégg?
Non, man nit mënu maa def lu may metti lu jógewul ci Yàlla. Man Yàlla suñu borom rek moo may def loo xam ne damay xam ne lii moom moo ma ko ajoo, ma def ko. Ma yëg ko sama biir xol, dund ko, xam ne moom moo ko sañ def na ma ko. Ma santee ko Yàlla, mais doomu aadama wax dëgg neex Yàlla.
Dëgg la.
Waaw.
Man moom li ma lay laaj mooy que mbër, en tant que mbër, nan la war a comportement mbër? Des fois nga dégg ñu ne mbër bi daa ñàkk ngor wala dafa def nii. Xam nga nit moom mënut a ñàkk sikk, mais tey boo doon wax ñoom ñu comporté wu ak lu ñuy changer, lan lañ war a changer?
Waaw, man moom lu ma war a changé
ak say morom.
Man li ma war a changé wala lu ma war a yokk wala lu ma war a def mooy entraînement, yokkaat jom, gëm li ma bëgg.
Naka ngeen war a comporté woo ci nit ñi ci wàllu communication?
Comportement moom, doomu aadama même bu dul ay mbër, nit fépp foo mën a nekk rek dañ la war a fonk, xoolaat la, xam yaay kan ak ku mën a doon ci àdduna ak foo mën a nekk. Parce que nit pour ñu fonk la, da ngay fonk sa bopp d'abord ba pare. Nit boo fonkul sa bopp, kenn mënu laa fonk.
Dëgg la.
Ak loo mën a doon nag, yaa xam mbër nga, yaa xam jour nga, yaa xam loo mën a doon, da ngay fonk sa bopp d'abord ba pare ñu soog la fonk.
Loolu leer na.
Te man moom, comme ni ma koy waxee rek, ku ma fonk fonk naa sama bopp, ku ma fonk fonk naa sama bopp.
Maanaam nu la ñu jàppee nga koy jàppee.
Jàppee naa la noonu.
Erreur taf erreur ki nga xamante ne mooy Papa Boy Djiné, lan la say erreur?
Waaw, man samay erreur nag, peut-être nit moom moo koy gis wax ma ko, wala peut-être moo nit moo koy xool wax ma ko, mais nit su doon bàyyi xel boppam ay erreur am kon du ko def. Waaye nit day def dara ba pare, après nit gis erreur boobu ñëw ne la: "Ah, def nga erreur bi, bul defati lii."
Comme ça doo ko defati.
Waaw, kenn waaw, noonu noonu la demee.
Ba ci làmb ji, say erreur ci làmb ji.
Waaw, même làmb, nit lépp looy def, lépp loo nekk rek. des fois nga def
Mais des fois boo demee làmb ñëw toog dugg ci YouTube bi seetaan, di nga yow balaa ñu lay wax di nga xam man kat erreur bii laa def.
Waaw, xanaa déggoo li ma wax. Nit kay sa jëm bopp yow, soo defee dara su baaxee da ngay xam ne lii baax na, su baaxul da ngay xam ne lii baax na, mais nit moom mooy ñëw ne la lii kat lii ak lii ak lii ak lii, yow nga gën a xam ne sa bopp yow kat nii la demee. Nga moytu loolu pour beneen yoon.
Sa xarit yi.
Làmb boole wuñu quoi. Maa leen di ñaanal nag wér, xam nga, ak wér la suñu borom yàggal ñu bu baax, kenn bañ a manqué. Ah, ndax sam papa li mu doon wax rek moom laay dëggalaat. Di ko ñaanal fi mu tëdd, xam nga, Yàlla xaree ko àjjana ak sama yaay. Si sama départ làmb ba tey ba ni muy génne àdduna, loolu la ma mës a gëmloo. Ñi ngay àndal nii ñëpp, jàppaleen sa 15 loxo. Bu làmb tax nga bàyyi leen te làmb taxuloon nga jàppaleen, kon gën leen fonk. Li ma ci mujjee tegal, mu ne ma carrière bi nga war a def, su fekkee day sax Yàlla bàyyi la fi, may la gudd fan ak wér, am na ñoo xam ne duñ eggale ak yow si carrière bi. Soit dañuy tukki, soit suñu borom jël leen, soit ñu xuloog yow, soit wala ñu bàyyi la. Am na ñoo xam ne ñëwaguñ si carrière bi te dañoo war a ñëw.
Dëgg la.
Waaye bu loolu lépp amee, na nga boole lépp delloo ko làmb te xam ne làmb moom moo la ko jox. Waaye man li may gëm saa su nekk rek mooy li ma bëgg nii, kenn xëccul sama loxo ñëw ne ma kaay def ko. Man maa am gëm-gëm bi, am effort bi, am bëgg-bëgg bi.
Am ambition.
Am ambition bi nekk si. Yi ma li ma li ma li may bëgg man ci sport wala li may gëm ci sport, bu ko Yàlla namee ba dogal ko rek, après gars yi ñoom dinañ comprendre fi may waxee wala saa su nekk rek li may bëgg.